Di ko jàngat ci luy jàppale Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne manifestation bu Pastef masa organisé, alalam dem na ca. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne bu xamaa ne yow da nga koy jàppale Pastef ko sax, bu la tànnee dimbali la. Benn Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne dikk nañ otoom taal, dikk nañ oto, wax na bi mu koy waxaaloon naa ngi taxaw, 23 millions la ko jëndee su ma juumee, am Mercedes, ñu fekk ko fa taal ko ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye bu ñu jël tëj ko ci kaso bi bañ naan dem naa diw ci turu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne wax bu ne dégg na ko ci turu Pastef, nga dem ba léegi intérêt taxaw nga ne bokkut Pastef. Intérêt taxaw na mooy bëgg nga ñu ne miig ngir nga fo, ngir nga yàq maanaam xalaat nit ñi muy conscience, ñi muy conscientiser. Loolu tax na rek nga génn bokkul Pastef. Mi ngi mel ni koo xam ne bi ñuy bay ceeb bi, moom moo indi jiw bi, bi ñuy suul ci la bokk, bi ñuy indi ndox mi ci la bokk, bi ñuy récolter ci la bokk, bi ñuy bojj ci la bokk, bi ñuy jël ceeb bi di sebet ci la bokk, bi ñuy togg ci la bokk, bi ñuy yàq mi ngi bokk, bi ñu ba teg ndab li nag nga ne bokku ci. Noonu rek nga ko mën a misaale. Te loolu li tax mu tuuti mooy yéen da ngeen a déggoo ci pacte boo xam ne ñun déggoowuñ ci ak yéen, mooy ngeen maintenir ñu lii loo xam ne bu wéyee ñun suñ procès bi yàqu. Te yow arrange na la yow en tant que baron, ndax yow moom nit mënut a wax lu tee nga doon jomaayiste moom kay mënu ko, ab jomaayiste nga, ndax ku dégg ni nga analyser situation bi mooy ab jomaayiste nga.
Ah bon?
Waaw, ku dégg ni nga analyser relation diggante Sonko ak Jomaay, yow ab jomaayiste nga.
Kon moom da nga bëgg wax ne wane na fi mu féete moom.
Wane na fi mu féete, ku am xel di déglu wane na fi mu féete. Man nag man foofu yaa Moussa.
Waaw, ñu daaneel foofu vite fait.
Waaw kay.
Ndax am na point ne sunu kanam.
Am na point ne sunu kanam. Man nag man yaa Moussa, man damaa def muy Cheikh Bara, muy Modou Asso, muy képp koy wax ci procès ku mën a doon, ngeen respecté ko, ndax noonu kat li ñu wutee ak yéen mooy yéen 2014 ngeen defar procès, defar bureau di doxal. 15, 16, 17. Ngeen am benn député plus fort reste ngeen jàllee. 18, 19. Mënu leen a gagné élection yi. Wala kon booba ngeen jël troisième. Ñun biñ ci bokkee ñun. 2018. 2019 biñ ci bokkee. 2020, 2021 ci la mbir mi demee nii. Yéen nekk ngeen ci diir bu yàgg, mënu leen a gagné dara, mënu leen a convaincre kenn, mënu leen a am dara. Ñun ñoo ci dugg, ñoo wax, ñoo convaincre.
Ok.
Waaw.
Loolu leer na.
Loolu leer nañ.
Léegi nag ñu daanelee ak candidature Ousmane Sonko. Lan moo ci sa kàddu gu mujj ngir mu leer, yow lu ci sa position?
Sama position yi ma ci amoon démb rek.
Ok.
Mooy candidature am du ko négocier ba jot ci mukk, fekk lu muy xeex la.
Mais nga baal ma, ndax yaakaar nga ni ko Ousmane Sonko waxee ci réew mi, mim réew, ak fi ñu toll nii tey, ak li fi jot a xew démb ak barki démb, ndax warati nañoo assister luy tere ab citoyen war a bokk, rawatina nag ku mel ni Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee?
waaw, Waaw, léegi foofu xam nga dafa am loolu, nañ ma baal, mooy Barthélémy Dias.
Men
Malgré seqoon nañu ak moom mu def ñu lam ñuy def ci ñaawteef.
Waaw.
Muy 2021 bi ñu ko yóbboo ci Ah.
Bañ na ko de. Bañ na ko.
Ah.
Bañ na ko, bañ na ko.
Bañ na ko, waaw, d'accord.
Ñu yeggali, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Toog ci meereem. Am Modou Astou fekk ko fa. Toog ci meereem. Man ma fekk ko fa. Di ko agressé. Ba nit dee ca, ñu génn ma ci daanaka système politique bépp. Loolu yéen, est-ce que loi, est-ce que loolu ci seen xel, bu ko loi définir itam xel nangu ko?
Logique.
Du logique. Moo tax ngeen war a def ay réforme. Koo xam ne 10 ans, 10 ans yi ci kanam, Barthélémy moom politique bu Sénégal mënu cee bokk, te moom ko deful dara du toog ci meereem di liggéey liggéey.
Ñu bokk
Ay nit fekk ko fa, bëgg koo lor, mu résister.
Mu résister.
Fi mu ne nii système Sénégal teg na ko, mënut a bokk te ci élection. Xam nga foofu déjà dëgg taxawu fa, dëgg taxawu fa. Maanaam loo bañ bañ nit ki rek, maanaam dëgg gi bu ko moyale daal tax bu ko moyale mooy bis day ñëw amaana mbir moomu daanu ci sa kaw. Fekk boo ko xeexoon ba nga ko waree xeex, day du demee nii.
Xulil xàq.
Wala kaana murran. Léegi nag tey président Sonko ci affaire u benn ministre bu mu tudd ko ci ICF ICE ci ay kii, ndax loolu war nañ cee kale candidature nit? Nañ leen waxtaan, loolu du yoon.
Diffamation.
Diffamation.
Ah mais yoon dafa àtte nii li mu wax waroon ak lii dëgg.
Très bien, mais baatu diffamation képp nga waxal ko ministre de la République. Ministre de la République wax ne en tant que citoyen nga wax ko. Ci xel buñ xalaatee loolu wuru laa mën a tey bokk ci kuy laajum réew. Malgré bind ngeen ko nag mu nekk loi. Ba loi yaa liise ko bañ kale ko ci. Lu xel nanguwu ko. Yu mel noonu nag laa ne. Yéen a yor assemblée bi. Li tax ngeen taxaw lank na du ngeen laal assemblée bi, man laa xamut. Laal leen assemblée bi.
Yéen a ngi fi neti si, yéen a ngi fi neti.
Ah, ñoo amee majorité bi de.
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma ne la.
Waaw.
Lu mel nii di xew, ngeen téye assemblée bi.
Code électoral bi moom war nañ ko yeesal.
Waaw kay, ngeen téye assemblée bi. Fi neti assemblée bi waxu leen ci Ousmane Sonko. Man de bu doon maay maa fa ne man.
Looy def?
Bu doon man maa maay El Malick Ndiaye wala maay président Diomaye.
Vite fait, waaw, ci tënk, Waaw.
Bu Sonko bëggee ma laal assemblée ngir ay droit ma jotaat ci ba kenn du ko coowati, danaa ko def. Bu ko bëgg, bu ko bañee, danaa ko def. Ndax itam nag jàmbaar su la mënee njàmbaaram ci yéen a jum am ci yow, delloo ko ko dara nekku ci. Ndax Sonko bu jëlee njàmbaaram tayle boppam ci mbedd mi ba xëy jël Diomaye def ko président de la République, tayle boppam ci ngelaw li di wut ay député ba jox ko El Malick Ndiaye, kon ñoom itam war nañoo tayle seen bopp ngir mu doon dara ci mim réew. Waaw, am na loo xam ne laa jógum, xam naa sa xel da cee demut, muy réforme xaw ma doole jëm ne yokk na ko Ousmane Sonko. Loolu laa jóguma ko moom Diomaye.
Dolli ko ci.
Ok.
Mais est-ce que réellement li ñuy tuddee renforcer ay pouvoir am wala li ñuy tuddee réorganisation, est-ce que réellement dans la réalité?
Loolu amut. Renforcer amul, réorganiser moom.
Ah ok.
Parce que ndax renforcer amut.
Mais moom Njiitum réew mi moo ko diggéwul.
Xam nga
Je veux un premier ministre fort.
Waaw, léegi xam nga.
Waaw.
En tant que journaliste yow, ñu ne la ci journée bi tey lundi yaa ngi am benn émission. Ñu ne léegi bis lundi bi di nga am ñeenti émission. Say maanaam sa liggéey lañ yokk wala sa dayoo lañ yokk, say charge lañ yokk.
Charge bi yokku.
Léegi nag ay charge ak maanaam ay privilège dafa bokkul. Maanaam moom dañ ko yokk ay charge yoo xam ne da koy gën a occupé. Yaa ngi dégg? Mais yokkuñ nit ki ak fonction bi. Fonctionnalité bi lañ yokk, mais jëmmi fonction primature lañ yokk, mais fonction premier ministre moom yokkuñu ko, maanaam dara jaam daal. Par exemple, li ma ko mën a waxee mooy réforme constitutionnelle lañ waroon def ci primature bi. Xam nga Ablaye Wade dafa ànd ak Pape Diop ndeysaan, ñuy liggéey di opposé. Ablaye Wade di may ñëpp xaalis ba mu des Pape Diop. Pape Diop di ko may xaalis, di ko mayal xaalis, parce que boobu mi ngi yor ay bâton di napp ci jën yi di am xaalis. Ñuy liggéey, muy may Ablaye Wade xaalis bi ñuy opposé daal la wax de, di ko mayal xaalis ba njëkk au pouvoir. Xam nga président assemblée moo daan nekk deuxième institution.
Exactement.
Ñu avancé avancé ba 2007 su ma juumulee. Mu indi fa Mamadou Seck, jël Pape Diop, créé li ñuy wax Sénat, def li ñuy wax réforme constitutionnelle la def, dem assemblée daal di ne bu fi président nekkul, président Sénat moom moo ciy topp. Loolu amutoon. Yéen ñi may seetaan te fekke loolu amoon na fi. Président assemblée nationale ci jamonoy Ablaye Wade am na ci diggante bi Pape Diop nekkee président Sénat, moom moo doon deuxième personnalité de la pays. Loolu mooy réforme constitutionnelle. Assemblée lañ dem censé président assemblée mu nekk troisième position. Léegi nag réforme constitutionnelle boobu yaa Moussa, dañu waroon dem assemblée nationale, ñu def réforme constitutionnelle, mooy premier ministre ñu institutionnaliser ko, mu nekk une institution forte boo xam ni maanaam tey ku ko attaqué du doon lu ñuy wër naan une personne exercer président nangam ak nangam, yooyu yëpp du taxaw. Li taxaw rek mooy un premier ministre institutionnel, un premier ministre super fort. Su boobaa la, boobaa laa koy mën a wax, parce que su boobaa bu ñu ne woon premier ministre kan léegi dañu ko yóbbu ci niveau su président ne 10 moo fay mën a toog. Abdoulaye Wade xamul tax mu def ko.
Tax mu def ko?
Daa indi Pape Diop président assemblée nationale, ne ko su ma fi nekkee yaa fi ne, su ma fi jógee yaa fi ne. Ma dem ba yàgg mu créé Sénat, ne ko kaay jiital ma Sénat, dem assemblée changé leen ma loi, Pape Diop toppaat ci man. Kon day mel ni jëmmi Pape Diop joo ko intéressé woon. Yéen de loolu yéen koy fàttaliku. Kon nañ jël Sonko def ko deuxième, parce que am na loolu fekk amagul du ngeen ko nangu. Mais mën naa ne mooy delloo naar bi xorom si, mooy Sonko ci mim réew lu ko réew mi waggar rek doyut. Sonko ci mim réew lu ko réew mi aar rek doyut, ndax am nañ xalaat, am nag maandu, am nag jub, am nag bëgg. Ku mel noonu nag du koo xam ne ku ñuy basarde ci mbedd yi ak ci àll bi, ndax boo ko ñàkkee foo koy amee, wallaahu alam. Ginnaaw ba nag koo xam ne la yaa ngi wër te gisagoo lu mel ni moom ci politique, yaa ngi wër te xamagoo lu mel ni moom ci politique, yaa ngi wër te déggoo fenn lu mel ni moom ci politique, déggoo ko ci sam réew, déggoo ko bitim réew, kooku wan laa jaral protéger. Te li koy protéger nag su boobaa, même bu ko protéger woon itam, lu koy protéger waat rek lay doon, ngir xam ne parce que ma protéger ko mooy bu président waxoon ma protéger ko, yóbbu ko def réforme constitutionnelle, di nga mën a comprendre li ma lay wax.
Mais loolu ay charge yu yokk la rek, du dara.
Ok, bu leen fàttali nag, doomu daara la nag. Yéen ñi may bëgg a fàttali naan ma un une ak yooyu noonu, man taluma fee corriger sëñ Modas. Waaw, li muy wax leer na.
Nee leen man Nee leen man.
Jarul.
Maanaam nag ñuul moom, boo amee soow mu weex, dawal ba rëq.
Ah, Ismaïla ngi xaxataay ci régime, waaye moom tegal début ci wet ga rek ak ataaya. Waxtaan wi dee dox du wee, xam naa li duuf ci nag wi xajul ci cin gi. Li nu dese ci waxtu wi, xam naa bëreetul, waaye nag bu leen fàtte deuxième partie mi jëm ci wàllu xam-xam gi ko Yàlla jagleel, ndax yéen a ngi toog di xaar ngir seen jàngoro wala ngir seen jafe-jafe mu dikk ci. Mais sëñ Modas, xam nga am langue politique nag dafa am pouvoir, am opposition. Dégg nga li opposition bi tamit wax, sëñ Modas. Opposition bi lim leen wax, defe naa bokk na ci bés bi nga xamante nii moom ngeen woote woon démb, ndax da ngeen doon fàttaliku ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee loraange wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee natt yooyu daloon leen diggante 2021 2024, wala Ousmane Sonko dafa bëggoon occasion rek ngir defaale meeting wala ngir sodlewaale ay kontam wala ngir lijjantiwaale yenn dossiers yi. Loolu tamit opposition bi ñaawlu nañ ko, ndax jàpp nañ ni vraiment am na leneen lu taxoon jóg Sonko lu dul fàttaliku ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxoon bés bi am. Yow, lu ciy sa gis-gis ci noonu?
Waaw, xam nga Sonko. Wax dëgg Yàlla nag, man natt naa ko ci wet yëpp, waaye effectivement man la ma doon wër ci moom gis naa ko. Mooy as gor la soo xam ne mbir su ko mënut itam dana ko jéem. As gor la soo xam ne itam mbir su demee ba lottu ci itam, danañ doxee doxin woo xam ne dana suturaal boppam, suturaal ñam ko doon seqal mu baax, te ñooñu fekk suñ ko ci liggéey bi. Muy président de la République. Loolu ñoom ñuy wax, ñoom ñi ngi félicité di taxaw ay nit ñoo xam ne ci teel rek lañ la nekkal di wax ne bàyyi leen diw, jàpp ngeen ko jàpp te wut fenn, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñooña ak ñoom ñoo bokk idéologie ak ci xalaatin. Rawatina nag ki àndandoo ko nit moom bañ dem ci biir suuf si moom. Moo tax gis nga patriote yi, dinaa lu ma leen wax loo xam ne bu ngeen ko jàppee amaana du ngeen réer. Mooy tolérance ci Sonko, il faut ngeen am ko, daf mënta ñàkk. Mooy am na yu bëri yoo xam ne man ngeen ko koo tuumaal, te bu ngeen ko ko tuumaalee, wallaahi fekkoon na mënu ci dara. Bu ngeen ko tuumaalee, fekkoon na mënu ci dara. Mooy li mu def nii, bari na ñum neexul, bari na ñum arrangé wul, bari na ay membre gouvernemental yoo fa gisut, parce que am na ñooñ ñemewuñ faa ñëw ka ca kaw di leen gis, xalaatuñ ko.
Waaw, loolu tamit jar na wax de. Lu ñuy ragal?
Ah, ka ca kaw la ñuy ragal, ka ca kaw la ñuy ragal. Am ñoo ñu fa ñëw ka ca kaw di leen ragal.
Am na xar.
Parce que ki bëgg a def ci bopp nit ñi ne nit ñi xeexaluñ procès bi, jëmm lañ doon xeexal, te jëmm ji moom moo am problème. Kon desaan ñooñu réew mi amee lu leen dara, moo tax du ngeen fa gis borom réew mi ak ki jiite réew mi. Loolu lañ bëgg a wax rek. Léegi nag moom en tant que président, en tant que premier ministre, moom moo porté woon procès bi di ko xeex, te moom mooy procès bi nag. Loolu nit mënu koo dindi. Bay boo ngeen dugg ci suuf si, say boo ngeen yëg ci asamaan si, bay boo ngeen dem ci kaw garab, bay boo ngeen tàbbi ci ndox yi, mënu leen a wax a wax ba Sonko de procès bi. Lu ngeen mën a wax itam mooy procès bi. Loolu moom mënu leen ci dara. Waaw, léegi.
Waaw, daane lan. Maa ngi jégalu, dafa am lu sama xel dem bañ mu rëcc ma.
Ah kay.
Waaye daane lan.
Léegi nag ñoom opposition bi ci seen logique la ñu nekk, naan Sonko li ñu koy doyee ak fi ñu ko soxla ak fi ñu ko doon xaar ak li ñu bëggoon ci moom ak bokkut ak lii mu nekkee. Naan day commémorer ay martyr ak ay victime, nangam ak nangam. Waaye ñoom sax ndeysaan, ñoom ñooñu di wax, koo ci laaj ndax ñi dee yéene waroon nga naan ak dee, danaan la déedéet. Koo ci laaj ne ko ndax ñi dee bëgg nga seenug dee naax saay, ñu naan la déedéet. Bis nag am na lu Sonko junj. Sonko loolu bàyyi boo tëddal nelaw, dara du ci fekk. Ku ko mën a waxete wala mu jort ko. Te il faut moom Sonko mu xam leen. Mooy mbiram mii da doon mbiram neen. Gis nga ñi lay fexeel ngir toroxal la, te toogal di leen xool, jaarat yoon bi nga ko jaar dem rek, ñëpp danañ torox nga jéggi leen jàll. Ku am ci yéene toroxal la, dana torox nga jéggi ko jàll. Man maa la wax loolu. Moo tax ku am ci yéene itam suruxal la. Parce que bu ñu ubbiwaatee dossier 2021 2024, yow nga am problème. Nañ ko ubbiwaat, da nga ci set welas, parce que ku dee ku ne ba muy dee yaa ngi
bi ndax nekkoo di menacer fi mu ne nii nag.
Déet, menacé wu ma. Li may menacé mooy démb ba tey ñi doon jàkkaarloo ak moom di ko xeex, fu seen mbir mujj. Fàttali ko leen. Man lu may menacé, man kat ku ma menacé nga tiit amoom xel. Wax dëgg Yàlla, ku ma menacé nga tiit amoom xel. Waaw, li ma bëgg a wax kay mooy ña doon xeex ak moom barki démb ba tey fu seen mbir mujj. Ba 2022 ñoom defoon ay député, ñu dem assemblée, tas assemblée parce que proposé na kenn président assemblée nationale. Ñoom Ñu ne ay président assemblée lañ bëgg a doon, yàq liggéeyam boobee. Ñii génn ànd ak seen leader, ñii génn créer seen leader, ñii génn ñu jàpp Sonko, ñii dem fekk Macky Sall ne dañuy def dialogue. Ana ñu tey? Yu mel noonu laa jàngat ba dajale ko, xam ne kii ndimbalal yàllaa ne ci loosam. Lu mel noonu laa jàngat, xam ne kii ndimbalul yàlla moo ne ci loosam.
Ok.
Waaw kay.
Mbirum Maimouna Dièye ak victime yi ci wàllu koppar gi ak la ca xew ak la nga ca dégg démb, yow noo ko gisee?
Waaw, may mën a de déglu naa ko, waaye man li ma koy xelal mooy na gën a ubbi boppam, gën a góorgóorlu.
Ah bon?
Waaw, na gën a ubbi boppam, gën a góorgóorlu, gën a farlu ci suivre, parce que démb li ko Sonko doon doyee defu ko.
Soxna Maimouna Dièye?
Waaw.
Moom ministre mi ñu dénk njaboot gi.
Waaw, li ko Sonko doon doyee.
Nga ne li ko Sonko doyee démb.
Defu ko.
Defu ko.
Waaw.
Ah bon?
Parce que Sonko dafa préparé discours am bu baax ngir ne liggéey bi mu liggéey teg ko ci loxoom, bëgg mu liggéeyal ko ko, ba mu ne na Maimouna Dièye ñëw wax ak yéen. Boobu bu waxee woon wax bi booba, bu fekkoon lañ ko doon liggéeyloo lépp sotti na, su waxee rek nit ñi ne ah kon ñun ñoo amutoon information. Moo tax équipe bi koy liggéeyal na ko gën a activé, gën koo sonne. Man yaay Fall laa solo sax, colu yaay Fall loolu amul solo. Yow Baye Fallu Ousmane Sonko dëgg la, waaye Baye Fall république bi nga xam nga ndax baax. Yaay Fall république bi nga nag, boo dikkee ci kanam sëriñ bi muy cité muy population sénégalaise bi, lenn rek la ñuy xaar ci yow mooy da nga leen war a rendre lu leen satisfaire, comme ni nga xam ne sëñ Mountakha ba am na sëñ El Hadj Bar wala sëñ Sidi Mokhtar ba am na sëñ Amdi Xadi defaral ma sama miiru université bi,